Ni ku yabu na bàyyi xel ku bàyyiwul xel Yàlla. Ku bàyyiwul xel Yàlla nag, bu ngeen bokkee pénc te droit yi mu am, yi nga am ci pénc bi, mu am ko ci pénc bi, te mënoo koo génne pénc mi, te ngeen bokk juddu, bokk ëtt, bokk lu ngeen war a wax, mu soppi soppeeku, ñu soppi ko. Mu soppi soppeeku, ñu soppi ko. Ñeent lay dimbale ci moom. Ñeent: salaamatu sadr, sidqu lisaani, tawaaduu nafs ak nasixatul ixwaan. Al ixwaan. Salaamatu sadr, Yàllaa ngi wax ak sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ni ko: walaqad naclamu annaka yadiqu sadruka. Ñun Yàlla xam nañu ni naqar du ñàkk. Yow Moustapha, xam nañu ñun Yàlla ni naqar du ñàkk a bañ a am naqar. Bi maa yaquluuna, ci li ngay dégg ñu di ko wax. Li ngay dégg ñu di ko wax, naqar du ci ñàkk mën a juddoo. Waaye dafa am yu ma la bëgg a dénk. Li ngay dégg, li nga doon a tax. Boo ko doonul woon doo ko dégg. Li nga doon a tax, boo ko doonul woon doo ko dégg. Waaye maa ngi lay dénk ñaara fi nekk: mag ñi ak ndaw ñi. Te mag du werante, ndaw du xuloo. Mag du werante, ndaw du xuloo. Werante dafay waral weddente, xuloo dafay waral xastante. Kon yow Moustapha, boo boolee sa bopp ci mag ñi, bul di werante. Boo boolee sa bopp ci ndaw ñi, bul xuloo. Donte li ngay dégg lu la naqaree ngi ci. Mu ni ko: nu may def? Mu ni ko: fa sabbih bi hamdi rabbika